Solo loolu sëñ Yaxya, man nag maa sax tàngaloo, man nag maa yéegloo. Waaye nag sëñ Xaadim, tey Baay Faal yi ni ñuy màggalee, ma jël ci benn exemple rek, sëñ Moustapha Abdou Sakkoor, nga xam ne barki démb ndeysaan sëñ Ousseynou Mbodj Touba TV ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal tawféex. Dem nga fa def reportage boo xam ne ci addiya yi mu doon yóbbul magam ñu baax ñi la. Waaye ba tey tamit directeur port autonome de Dakar ñoo ngi koy nuyu baax, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm, Aboubacar Sédhiou Bey, ndax Yàlla dogal na mu ànd ak ay kilifay port ñëw ci Cheikh Mountakha Bachir, indi fi ay pompe ak ay jumtukaay yu baree bari. Waaye dem nag ci sëñ Modou Mbenda, siyaare ko magam ju baax ja, sëñ Cheikh Jëmb. Waaye jaar fi war a jaar yëpp nag, ànd koog jëm Seydou Diagne ak waa Massalikul Jinaan port autonome de Dakar yëpp, noo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax boo màggal. Waaye sëñ Xaadim, tey Baye Fall yi ana ñoom nu ñuy màggalee?
Baye Fall yi ana la ñuy màggalee? Foofu nga tàmbalee falaay xuus ñëw ci sëñ Moussa Abdou Sakkoor, ñëw ci sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Actuellement Paris ñi ngi waaj màggal gu am solo. Association Lamp ñi ngi topp Touba TV, bàyyiwuñ lépp. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mooy président bi. Waaye Cheikh Moussa Abdou Sakkoor day jàmbaar, ndax min nii lëxoo an fa alhamdulillah wa sukur saa xidmatin lil Moustapha Abdou Sakkoor. Sëñ Touba kan moo ko njëkk a wuutu? Cheikh Moustapha. Cheikh Ibra kan moo ko njëkk a wuutu? Moustapha. Cheikh Bamba am na Moustapha, Cheikh Ibra am na Moustapha. Diggante Marwaat ak Safa, kuy aji war nga faa jaay, war doo am aj. Moustapha moo njëkk a wuutu Serigne Touba, Moustapha moo njëkk a wuutu Cheikh Ibra. Waaye Abdou Sakour moo mujj a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kooku nag moo meññi sëñ Moussa Abdou Sakour, mooy am caatam. Sëñ Abdou Sakour dafa amoon Cheikh Moustapha Fall. Cheikh Moustapha Fall ñi mu bokkal baay ñëpp ko tudde doom.
Dëgg la.
Sëñ Amdi mii Modou Mbenn la, ci turandooy Cheikh Moustapha Fall la bokk. Sëñ Modou Abdoulaye ma doon jàmbaar ja, bàyyi Serigne Cheikh Fall Khady Gueye sunu yaakaar ji, ci turandoo mi la bokk. Cheikh Moussa Abdou Sakour ci turandoo yi la bokk. Cheikh Moustapha Fall day jàmbaar. Sëñ Abdou Sakour amoon Moustapha, fan wi teel a gàtt. Mu amaat Moustapha, fan wi gàtt. Mu amaat Moustapha, fan wi gàtt. Waaye mu ne Moustapha mii moom laay caatloo, daan ni dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey, Yàlla ñu ko ànd ak moom.
Amiin.
Fall. La.